Dal li nag jàmm ci xibaar yu gën a fës ci bis bi, mbokk yi, xibaar yaa ngoog dañ koy doore ak jee ji nga xamante ni mi ngi xewee ci village bu Kër Mañang, nekk ci commune bu Ñomre ca département bu Louga. Ñeel daal benn soxna su nga xamante ni nag mu ngi toll ci 65 at, moom dak moo daal dugg ci ab teen jaaree fa daal di ñàkk bakkanam. Mu nekk daal nag ab jëf ju nga xamante ni nag bett na loolu askan wa nga xamante ni ñoom ñooy yeew foofu, rawatina sax ay mbokkam. Mbir mi nag bi mu amee sax lañ daal di woo ña nga xamante ni nag ñoom ñoo di élément wu gendarmerie ngir ñëw amal nag lii di ab constat ci itam nag jëfin googee ne. Waaye itam sax nag ginnaaw bu ñu defee sax ak constat bi, néewam yóbbu nañ ko ca morgue bu l'hôpital Ahmadou Sakhir Mbaye bu Louga. Jamono bi nag daal ibbi nañ ci ab l'enquête daal ngir itam nag xaarandi moom mii nii ana lan moo ko daal di poussé ba mu daal di def itam jëfin gi ni dugg ci teen. Lu ci mënte itam daal nag ay mbokkam nag jàpp ngi daal benn jafeñ-jafeñ bu nga xamante ne nag war na koo poussé ba mu daal di def jëfin bii nii daal di itam yamale fii ay fanam. Mbokk yi, ci beneen mbir la ñuy daal di àddu nag wax itam daal la nga xamante ni jamono bii askan wa yeewoo foofee nekk Njaxate Njaasaan, di ab village bu nga xamante ni daal mu ngi ci commune bu Chérif Lo. Jamono bi daal ñu ngi koy daal di dund ñeel daal benn xale bu góor bu nga xamante ni nag moom nee nañ sax ab auto minicar moom moo ko daal di itam faat ci yoon bi. Lool nag neeñ sax loolu daal nekk na ab ndongo lu nga xamante ni nag ci 5 at dong la toll, ka ko itam nag daal di faat sax yoroon ab otom daal di dawal. Jàpp nañ ko sax li ko andi rek moom moo di la nga xamante ni rek moom moo jëm ci ñàkk def ay ralentisseur ci kaw yoon bi. Askan wi nag lool saa mooro daal ñu daal di génn nag wane la nga xamante ni nag moom moo di seen nakar. Neneen nag yoon boobee nag nekk na saa daal yoon bu nga xamante ni yenn saa ay camion ak itam nag ay xeetu oto yu bëree bëri dañ fay daal itam nag romb ngir nag jëm ci yeneen dëkk dëkkaat yi. Waral daal nag ñoom jamono bii leen rek la ñuy sàkku daal moo di kilifa yi dimbali leen ci ay ralentisseur ak itam sax defal leen fa ay takk der yu nga xamante ni dinañ mën a contrôler bu baax a baax li nga xamante ni nag moom moo jëm ci mbirum lii di contrôle dem beeg dikk bi. Mbokk yi, gannaaw nag biñ ko placé woon su mandat de dépôt, moom mi nga xamante ni moom moo di chroniqueur bu TFM nag Badara Gadiaga, amoon na itam nag yeneen nit yu nga xamante ni daal ñu ngi woon foofee ne ca buntu tribunal bu Ndakaaru nag ngir ñëw nag wane la nga xamante ni moom moo di seenu jàppale, ba sax amoon ñu nga xamante ni tegoon nañ ci loxo. Bokk na ci nag ka nga xamante ni moom moo di administrateur site bii di Carrefour Média di Chérif Mbaye, ñu gën ko xam ci bëgg fàllu, doon yëgru itam nag ci mbirum presse bi, di ab technicien de presse. Moom itam daal ba mu demee foofee daal nga xamante ni moom moo di ca buntu tribunal bu Ndakaaru nag ngir wane jàppaleem, ci lañ ko itam nag tege woon loxo, placé woon ko en garde à vue. Démb nag ci talaata gi daal lañ ko itam nag defeere woon fa li nga xamante ni moom moo di ca tribunal bu Ndakaaru. Waaye itam sax procureur daal dina koy bàyyi nag classé lii di dossier bi sans suite, moom ak ka nga xamante ni sax moom moo di soxna si ñuy woowee Gaynde Macky. Mu nekk daal nag ab décision boo xamante ni itam daal ñu bëri ci kujje gi salué nañ ko, ndax ñoom itam sax itam nag te jamono ba nga xam ne daal jàppoon nañ leen ñii di ñoom itam Chérif Mbaye ak seen itam ñooñ daal ñu bëri ci kujje bi daal ñëw nañ nag itam nag ngir wane daal la nga xamante ni nag moom moo di seen njàppale. Lu ci mën a itam daal nag ñoom ñëpp jamono bi bàyyi nañ leen itam sax lool nag fas yéene itam nag dëppowaat sax ak kaddu ya nga xamante ne nag moom njiitu réew mi fan yi yëkkat na ko daal ne nag leen la bëgg moom daal réconciliation am diggante askan wi ak ñi nga xamante ni daal ñoom ñoo itam nag ŋànk nguur gi. Mbokk yi, ñu itam rek daal di àddu ba tey itam daal ci moom njiitu réew mi, moom président Bassirou Diomaye Diakhar Faye, nga xam ne nag démb ci laata nag daal dina itam nag génn fii diwaanu Sénégal nag ngir dem nag tukki nemmeeku fële nga xamante ni nag moom moo di ca diwaanu Bénin. Moom njiitu réew mi président Bassirou Diomaye Diakhar Faye demoon de seeti rek ka nga xamante ni moom moo di naataangoom njiitu réew moomee ne di Patrice Talon foofee ne ca palais bu Marina, présidence béninoise. Mu nekk itam daal nag mbokk nag ab tukki nemmeeku bu nga xamante ne daal di nekk itam nag gën a itam nag rataxal diggante ñaari réew yooyee ne. Moom njiitu réew mi démb sa daal départ am nekkoon itam nag beneen itam nag réaction bi nga xamante ne daal itam nag sénégalais yu bëree bëri rafet nañ ko nag gannaaw sax ñaari sortie yu nga xamante ni nag nemmeeku woon nañ ko fi itam nag mooy bu ilimaan juriñ ak bu njiitu réew mi daal démb itam nag moom njiitu réew bi muy dem saa nag ña nga xamante ni sax ñoom ñoo faree ci kujje gi daal xaw a itam nag tëj seen gémmiñ gannaaw daal réaction yi nga xamante ni nag ñoom ñi faree ci nguur gi daal wax nañ ko, rawatina sax waa Pastef daal ne nag tey jii nii képp ku nga xamante ni nag yaa ngi doon xaar réeroo am rek yaa ngi am Gàcce, ndax nag daal ñaar ñi nekk nañ nag nit yu nga xamante ne nag leen rek moo leen ñor, moom moo di Sénégal jëm kanam. Mbokk yi, ci beneen mbir itam rek la ñuy daal di àddu itam rek daal di àddu. Mbokk yi, beneen mbir la ñuy daal di àddu itam nag wax nag ci liggéey bu mucc ayib bu nga xamante ni daal police bu Yaama Tooñ bu Ziguinchor amal na ko diggante guddip altine 14 jàpp talaata bi weesu waxtu yi 23 heures, daal di jàpp nag benn waay bu nga xamante nag ñeneen ko gay sax du ab Sénégalais nag, fekk ci moom daal la nga xamante nag moom moo di ñollu gu bëree bëri, maanaam daal ab itam nag yamba ju nga xamante nag ne loole sax mu ngi jege woon fële ca diwaanu itam nag Guinée Bissau. Waaye itam daal ne nag fekk nañ ci moom sax la nga xamante nag moom moo di ay xeetu daal bulet yu nga xamante nag loolee daal drogue la bu nga xamante nag yenn saa ñii di itam nit ñi dañ koy daal utiliser, mu ko doon jaay nag benn bu ci nekk rek 200. Loolu daal moo waral sax daal moom mi nga xamante nag moom moo di waa gisaa ne nag loolee daf ko doon jënd nag en gros, doon ko jaayaat bu ci nekk rek 2000. War a daal gannaaw nag investigation bi nga xamante nag takk dire amal nañ ko daal, moom moo waral sax ñu daal di koy itam nag teg loxo. Loo ci mën a itam daal neen sax moom itam jamono bi daal nañ koy jéppal yoon, placé ko en garde à vue, di xaarande ana fan la wànnent di mujj ak gëtam. Loolu itam sax nag mbokk yi xaw itam nag nduroo ak liggéey bu nga xamante ni daal ñoom waa commissariat d'arrondissement bu Pikine daal nañ koy amal daal ñeel nag jàpp ñetti nit yu nga xamante ni nag loolee ñu ngi leen jàpp nag gannaaw combat bi nga xamante ni nag moom moo amoon diggante Diop 2 ak Tafa Mbër. Buñ sukkandikoo daal itam daal ci itam nag communiqué bi nga xamante ne nag ñoom waa police nationale nag daal nañ koy amal, ñeneen daal ñooñee daal nekkoon nañ nag ay nit yu nga xamante ne nag dañoo itam nag defoon seen kuréel ngir def ay ñaawteef, yoroon sax la nga xamante ne nag moom moo di ay waruwaay yu nga xamante ne nag ci lañ doon itam dugg sax ngir nag itam nag jël alalu jàmbur yi. Lool nag moo andi sax daal benn waay yu nga xamante ne nag moom mi ab agent de police jëlee ci ay gaañu gaañu yu méttee métti gannaaw daal itam nag jàppante yu nga xamante ne nag jàppante woon na ko ak itam daal ñi nga xamante ne nag ñoom ñoo di Samba Boy yooyee ne lu ci mën a itam daal ñoom ñëpp ñëpp jamono bi teg nañ leen loxo rek di xaarandi ana itam nag fan la yoon di mujj ak ñoom. Mbokk yi, ca brigade régionale bu stupéfiant bu Kaolack itam daal lañ daal di jëm nag wax itam daal ci saisine daal lu toll ci 82 ci ay kilogramme bu chanvre indien yoo xam te ne daal nag loolee ñu ngi ko jàpp diggante guddi 11 jàpp 12 ci weeru juillet atum 2025 nag foofee ne ca Kër Lami di commune bu Porokhane. Leen daal waa ji nag itam daal ñoom ñu ngi ko jàpp sax waxtu 0h05 nga xamante ne nag neen sax moom mi daal jamono boobu mi ngi doon xaar itam sax nag la nga xamante ne nag moom moo di ñamu doon waroon doon gisal nag ngir itam nag jox leen la nga xamante ni moom moo di ñoll boobee ne. Waaye nag itam sax loolee nag mu jëwul antu sax ndax ña nga xamante nag ñoom ñoo di takk der daal ñëw nañ positionné wu nag ba daal di ko teg loxo moom moo di waajoojee ne jamono bii nag moom itam sax jébbal nañ ko yoon. Mbokk yi daal fa ñu nag jàpp gi tar na loolu ci diwaanu Sénégal ci ay defaru ñaawteef itam daal police itam nag daal defar beneen xéewal nag moo di jàpp itam nag 28 ci ay nit yoo xam ne nag nee nañ ñooñee sax ñoo ngi doon yëngat daal ci benn entreprise boo xam te nag ñooñu daal li leen gën a dàqantele rek moo di nag nekk fii ci diwaan Sénégal ngir ndax nit ñi ci seen bokku na itam daal ci li nga xam te nag ñoom ñii sax moo leen feeñal nag moo di seen stratégie rek moo nekkoon nag ciblé ay ndaw yu nga xamante nag ñoo ñee ne amuñu liggéey, gëm loolu leen ne nag ñoom ñi tey jii bu ñu ñëwee dinañ leen wutal liggéey. Itam sax ay nit yu nga xamante ne nag ñooñee jot nañoo encaissé lii di seen xaalis. Lu ci mënta doon daal neen sax jamono bi ci 28 yooyu daal ñaar ñi nga xamante ne nag ñoom lañ jàpp sax ñoom ñoo di lii di cerveau bi defeere nañ leen foofee ne ca kanamu procureur de la République. Mbokk yi, mu ngi noonu, li moo nekkoon tey yenn ci ay ponk yu nga xamante ni ñoom ñoo gën a fës ci bis bi. Am nañu mbégte kontaante ci ni ngeen di ànd ak ñoom saa su nekk ci seen xibaar yi. Mbokk yi, nees tu ñu ñëw ak yéen ci faram fàcce seen fait divers du jour. Mbokk yi, seen fait divers du jour tey nag dañuy dem ci diwaanu Jaxaay, wax nag mbir mu doy waar wa nga xamante ni fa la xewee diggante benn waay bu nga xamante ni mi ngi wékki turu M Guèye, moom nag di ab jaaykatu fëgg jaay, ndax ab kantinam daal la yoroon ci benn koñ bu nga xamante ni mi ngi ci diwaanu Géejawaay. Moom nag la ñuy téye, moom waa ngi toll ci 26 at. Liñ ko toppee nag moo di daal wan na lor benn xale bu jigéen, maanaam daal ëmbal benn xale bu jigéen, ngeen baama ci kàddu gi. Waaye nag moom bi mu demee ci kanamu procureur nag daal dinay weddi mbir yi, donte nag mbir yi instant bi mi ngi ci loxo yoon. Fi mbir yi tàmbalee mbokk yi moo di xale bu jigéen bi mi ngi yokki turu Aña, moom nag jóge woon ca village am. Xam nga yenn saay xale yu jigéen yi nga xamante ni ñoo nekk ci village yi ay jàmbaar lañu.
Dañuy bëgg maanaam dimbali seen ay wayjur, dañuy bëgg seen yaay du sonn, dañuy bëgg lu ñu am jox ko seen wayjur. Loolu nag moo poussé woon xale bu jigéen bii di wékki turu Aña, jóge ci village am ñëw fi nga xamante ni nag moo di kenn Ndakaaru Njaay di liggéey liggéeyu kër. Ay jàmbaar lañ ñoom xale yu jigéen yooyu. Moom nag ca diwaanu Jaxaay ba nga xamante ni daal fa la ñëwoon, mbokk yi, fa lañ ko daal di itam nag jël sàkku ko mu wann ci lor. Noonu nag lañ ko mën a woowee ci njëlbeenu nettali la nga xamante ni moom moo di mbir mi nii. Waaye daal pour ngeen dégg ma rek, moom soxna si nga xamante ni moo di Aña, wax naa leen léegi-léegi ci diwaanu maanaam benn dëkk bu nga xamante ni rek mu ngi ci Sénégal, ci benn village, mën na buturu dëkk bi rek, ñëw ci Dakar ngir liggéey si. Ci nag la dajee ak benn soxna bu nga xamante ni mi ngi yokki turu NB Ndiaye, nga xam ni nag moo ko daal di jël moom xale bu jigéen bi ngir mu koy liggéeyloo. Waaye jàppale ni nag mbokk yi, li tax kaa bi gën a garaaw moo di moom xale bu jigéen bi amagul 15 at, maanaam daal mineur la, ni ko tubaab di waxee, moo di daal une fille âgée de moins de 18 ans, maanaam amagul 18 at. Waaye nag def na jëfinu ko am 18 at. Mbokk yi, moom xale bu jigéen bi patronam daal moo jékki-jékki rek sentir ni kat xale bi mu yar ci kër gi mu ngi am ay changement. Ndax fi patronam njëkk a soupçonné xale bi daal moo di dafa xëy un bon jour gis xale bu jigéen bi daal am ay changement, maanaam dugg ci toilette di am lu mu doon génnee ci gémminam, maanaam daal muy génnee yenn saa yi jigéen bu wérul li mu njëkk feeñal. Xam nga nag itam nag yenn saa yi bëgguñu itam nag di perturber seen xel yeeg yooyu. Su ma ko waxee da ngeen ma comprendre. Mu gis nag xale bu jigéen bi kon y a quelque chose. Ci la commencé nag seetlu xale bu jigéen nag ba ànd ak moom fële nga xamante ni daal moom moo di ca benn bërëbu fajukaay. Ci noonu daal lañu daal di itam nag attesté ni kat xale bu jigéen bi dafa daal di wan lor. Mbir mi nag commencé nag andi jiixi jaaxa ci xelam moom mi nga xamante ni moom moo di patron xale bu jigéen bi. Le 5 juillet la ko découvrir, le 6 juillet bi passé topp ci, le 7 juillet mu bind ab plainte nag yóbbul ko ña nga xamante ni ñoom ñoo di waa commissariat bu Jaxaay, vu que nag moom fi mu nekk moom mi di MN, moom moo di NB Ndiaye, moom mooy ndeyu xale bi, mooy bàyyu xale bi ci diwaan Ndakaaru Ndiaye. Ci noonu nag sax la nga xam ni moom mooy résultat yi wane ni ko daal xale bu jigéen bi nag dafa ëmb 6 semaine, maanaam elle est en état de grossesse de 6 semaines, maanaam weer ak 2 semaines yu nga xamante ni daal xale bu jigéen bi won na ko lor. Mu ne ko mais yow noo mën a ëmbee ak kan moo la ëmbal? Ci nag la ko ne ah tante, xam nga yenn saa nag ñoom tante la ñuy woowee ñeen liggéeyloo. Mu ne ko tante kat M Gueye moo ma ëmbal. Mu ne ko yow kuy kooku? Mu ne ko M Gueye mooy ki fi yor kanting di jaay fëgg jaay. Man nag mel ni maa fekkee seen discussion. Yàlla baax na. Mu ne ko M Gueye moo ma ëmbal. Mu ne ko waaye yow fan nga jaar ba M Gueye ëmbal la? Mu ne ko keroog dama doon dem di jënd ci moom yére, ma dugg ci kantinam, ci biir kantinam la ma proposé ngir pour rek ngeen digg ma ñoom ñaar ci seen discussion. Xale bu jigéen bi mu koy expliqué ne ko tante wóor na Yàlla pour la première fois bi ma fa demee la sekk ak man, deuxième fois bi daal une semaine lañ ko tegaat mu sekkaat ak man, ñaari yoon yooyu dong la, wóor na Yàlla commencé waat. Tante di ne ko yow yaa ma bett, liggéey moo la fi andi wala dem joxe sa bopp ci àll bi, yaa ñàkk jom. Xam nga loolu nag jigéen buñ ko wax nag maanaam da ngay rus, da ngay am gàcce. Loolu nag commencé itam daal nekk nag benn yaakaar bu tas ci ki nga xamante ni moo di femme bi. Mu ne ko comme que nag moo la ëmbal nag moom dina xam ni man la ko sekkal ndax man kenn duma gàcceel. Ci noonu moom tante xale bi nag daal di dem ci yoon bind plainte wax ni daal M Gueye jaaykatu fëgg jaay nekk ca Jeexaay moo àgg ci kaw doomam ba daal di koy tëddee ëmbal ko. Waaye nag mbokk yi, la nga xamante ni moom moo di maanaam plainte bi nag ba mu àggee ci lool sax la itam nag certificat médical wane daal xale bu jigéen bi àgg nañ ca kawam barkaati dim.
Maanaam ca àgg yu njëkkee daal pour ngeen dégg ma. Ci noonu nag la police defee ab perquisition, dal di jàpp nag ka nga xamante ni moom moo di M Guèye. Confrontation am digganteem ak xale bu góor bi wala digganteem ak xale bu jigéen bi. Xale bu góor bi ak xale bu jigéen bi ñu teg leen. Waaye nag xale bu góor bi maanaam moom fa mu bette nit ñi moo daal nee na moom àggul ci kaw xale bi. Nee na daal man tëddeewu ma ko de, dama ko doon fóon kese. Mais nag fóon lu mu mën a ëmbalee xale, man nag loolu moom moo jaaxal. Waaye daal pour ngeen dégg ma daal mbokk yi, jamono bii xale bi daal pour ñu jégg ma ci kàddu gi, ëmb na ëmb bu dëggu sax. Waaye daal jamono bii nag xale bu góor bi da koo bañ, ndax nee na moom teg ko loxo daf koo fóon dong, àggul ci kawam. Mbir bi nag jamono bii dossier bi mu ngi ci loxo yoon. Waaye daal moom waa ji nga xamante ni moo di M Guèye defeere nañ ko démb ci mardi bi, te sax encore war na gisantewaat ak procureur. Liñ koy toppee rek moom moo di mbirum détournement de mineur et viol suivi de grossesse. Mbokk yi, lii daal moo nekk tey la nga xamante ni moom moo di seen fait divers. Man nag li may laaj moo di est-ce que maanaam xale yu jigéen yi nga xamante ni ñu ngi jóge seen dëkk di liggéey si, ñu ngi xam bu baax a baax lan moo leen andi ci penc. Ndax nag nit rawatina jigéen nag da nga war a am fulla. Gis nga dafa am benn mag mu doon wax naan am na koo xam ni boo xasee lateret wala nga xas yomb ci kanam nit ñi rek, sa valeur kenn du ko xam. Te nag mbokk yi, jigéen day sàmm boppam, jigéen day fonk boppam, waaye jigéen day weg boppam. Mbokk yi, dinaa jël exemple ci ñaari jigéen yoo xamante ni ku leen roy doo réer. Ki njëkk moo di Sayyidatuna Mariama, yaayu yonent Yàlla Isa. Mais nga xam ni Yàlla ko wax wax ju rëy ja, wa Mariama ibnata Imran allati ahsanat farjaha fa nafaxna fihi min ruuxina wa saddaqat bi kalimati rabbiha wa kutubihi wa kanat min alqanitin, sadaqa allahu alazim. Nga xam ni ni mu doon dundee, ni mu doon wegee boppam, ni mu sàmma woon boppam, loolu lépp Yàlla wax na ko. Nga xam ni moom mooy yaayu yonent Yàlla Isa, moom Sayyidatuna Mariam. Mais garaat bi lan moo ko may? Mais sàmm boppam. Waaw, moo tax nag moom bi mu amee doom, coow li bëri, mu joxoñ leen yonent Yàlla Isa. Yonent Yàlla Isa ne inni Abdullahi ataaniyal kitaaba wa ja'alani nabiyan. Ah, nga xam ni loolu liggéey yoon Sayyidatuna Mariama Yàlla feeñal na ko ci. Kon nag képp kuy jigéen na nga weg sa bopp, na nga sàmm sa bopp. Bi ki des nag moom moo di yaay yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, muy Sayyidatuna Amina. Nga xam ni ci jamonoom jigéen gënu ko woon tedd, jigéen gënu ko woon tee tànkam, jigéen gënu ko woon sàmm. Moo tax kon mu am résultat yi. Léegi nag buñ ko comparé ci ñaari jigéen ñu tedd yi, Yàlla may leen ñu jur ay yonent, lan moo leen ko may? Mais sàmm. Jigéen day am fulla, jigéen day itam nag xam mooy kan. Gis nga dañuy naan nit ku nekk journal nga, fu ñu lay liiree doo ko fekkee. Waaw, la ñuy naan nag am na loo xam te nag boo ci demul defoo ci, ëllëg ci bi duñ naan maanaam yaa defam defoo. Jigéen bu toogee fa mu war toog rek kenn du ko caaxaane, kenn du ko fowee. Waaye tamit góor tamit boo gisee jigéen bu ko jàppee comme rakam bu jigéen mbaa jarbaatam, ah, yaakaar naa lu bon du fa am. Kon nag mbokk yi, tey li moo nekkoon la nga xamante ni moom moo di seen fait divers du jour. Di jéggal nag bu baax a baax ci itam nag yenn kàddu yi, xam nañ nag itam nag am na ay yàqu-yàqu, waaye kilifa yi ku ci mel ni ñoom Thierno Seydou Nourou Kane, ah, ku ci mel ni ñoom sëñ Abdou Salam Sarr, ku ci mel ni ñoom Oustaz Medoune Diop, ku ci mel ni itam nag ñoom Hadj Malick Dia, dinañu jubbanti incha allahu taala mbokk yi. Kon nag am nañ mbégte kontaante rek fu waay nekk ci biir mbokk yi, ziar leen bu baax a baax. Noonu nag lañ leen di nuyoo yéen ñi nga xamante ni yéen ñi bàyyi xel bis mu nekk. Nuyu nag bu baax a baax yaayu émission bi Adja Sukay Diouf, nuyu ko, ziar ko, kontaane ko bu baax a baax, macha allah, ak njabootam yëpp nag. Nuyu itam bu baax a baax alaaj Mamour Mbaye, moom itam ziar ko, ñaane ko Yàlla, Yàlla na ko Yàlla sàmm, suñu sëriñ, suñu kilifa, suñu doomu ci turandoo di xalifa Ceerno Abuja, di Ceerno Ibrahima Dia, moom itam ñu ngi koy nuyu bu baax a baax ak mboolem ay rakkam, ak itam nag ña nga xamante ne daal ñoom ñoo di ay njabootam ca Thiès, Som ak Mbuur, nga xamante ne nag tabaarakallah moom moo fay xalifa fa, macha allah, ziar ko bu baax a baax. Nuyu itam nag bu baax a baax alaaj Cheikh Thiam depuis Italie, nuyu ko moom itam ak njabootam yëpp nag, macha allah. Nuyu itam nag bu baax a baax Oustaz Medoune Diop, Oustaz diaspora bi, ziar ko bu baax a baax, macha allah.
Noonu itam nag mbokk yi la ñu nuyoo sama jigéen bopp Jaata Kalaris, ziar ko bu baax a baax ak sama jarbaat yi ca kër ga, macha allah. Nuyu itam nag mbokk yi bu baax a baax Alaaji Ibrahima Gueye bëgg fàllu, sama xarit, sama soppe, moom itam di ko nuyu bu baax a baax. Ah, Alaaji Jaaw Barcelona, moom itam mbokk yi maa ngi koy nuyu bu baax a baax, di ko ziar moom itam, jël nag nuyoo waa Gambie yëpp te ko ci loxoom, di ko itam nag saafonteeg moom, ndax nag ku am taxawaay ci ñun, macha allah. Itam saa su nekk rek mi ngi itam nag ñi nemmeeku donte sax ñun itam yenn saa yi ndeysaan tontu yi xaw a yéex, ndax nag message yi nag mbokk yi ñu ngi ciy jégalu bu baax a baax, ndax yenn saa yi liggéey bi moo ñu tënk rek, moo tax yenn saa yi ñuy yéex a tontu nag, waaye bu leen ñu ko jàppee, macha allah. Nuyu nag itam nag mbokk yi bu baax a baax Alaaji Abdou Mbaye, moom itam maa ngi koy nuyu bu baax a baax, macha allah. Abdou Khadir Cissé moom itam maa ngi koy nuyu bu wér. Abdou Khafour Diouf moom itam maa ngi koy ziar bu baax a baax, macha allah. Abdou Aziz Seck moom itam depuis Nimzaat maa ngi koy ziar. Abdoulaye Diop Italie maa ngi koy ziar. Abdoulaye Ndiaye Italie moom itam maa ngi koy nuyu bu baax a baax. Adeline Diatta sama yaay bopp moom itam maa ngi koy ziar bu baax a baax nag, ak sama bopp Valérie Diatta moom itam maa ngi koy nuyu. Adja Fari Ndiaye moom itam ñu ngi koy nuyu bu baax a baax, macha allah. Nuyu itam nag bu baax a baax Adja Ndeye Codou Diagne, maa ngi koy ziar bu baax a baax. Sama maam bopp nag di maamu émission bi di Adja Wuri Fofana, nga xam ne nag mbokk yi bis bu nekk macha allah mu ngi woote di nemmeeku di saafonte di leen itam nag ñaanal, moom itam di ko ñaanal bu baax a baax nag, ndax nag moom itam daal won nañu ni que nag moom am na ci, ndax nag démb ndeysaan daf moom benn kéemtaan bu yéeme boo xam ne daal ci benn orange bu mu jëndoon nag itam nag am lu yéeme lu ci feeñ nag, loolu itam daal ñu ngi ko ci ndokkeel nag, ndax ne daal itam nag Yàlla saa su nekk rek moo ñu ay boppam, waaye maa itam mu woon ñu mbiram, macha allah. Nii nag bu baax a baax mbokk yi dem soxna aji ñaa di sama jigéen bopp moom itam depuis Kër Massar, macha allah. Yenn saa nag mu ruubi moom, waaye baal naa ko, macha allah, ndax itam nag xam naa ni yenn saa dafa may naan nag bàyyil ku tedd ki, waaye Yàlla baax na, maa ngi koy nuyu bu wér, macha allah. Nuyu itam bu baax a baax Alassane Gakko Côte d'Ivoire, maa ngi koy nuyu bu baax a baax. Aliou Diallo borom Risatol moom itam maa ngi koy nuyu bu baax a baax. Borom ndombo Sanjeri maa ngi lay ziar. Nuyu itam bu baax a baax tamit Ali Thiam sama nijaay bopp moom itam maa ngi koy nuyu itam nag di ko jéggalu bu wér nag. Amady Kara Sow moom itam maa ngi koy ziar bu baax a baax depuis Italie. Amadou Demba Ndiaye Sokone moom itam ñu ngi koy nuyu. Ahmed Ba borom Gapparu moom itam maa ngi koy nuyu bu baax a baax. Amina Salma Dieng moom itam maa ngi koy nuyu bu baax a baax. Ah, nuyu itam Ana Afia bëgg Fàllu moom itam maa ngi koy ziar bu wér, macha allah. Serigne As Diop maa ngi koy nuyu bu baax a baax. Ah, Seyda Awa Badiane moom itam maa ngi koy nuyu bu baax a baax. Soxna Awa Huna Siru itam di suñu yaay bopp maa ngi koy nuyu bu wér. Boubacar Diop maa ngi koy nuyu bu baax a baax. Ah, Babacar Seck États-Unis moom itam maa ngi koy nuyu bu wér. Bilal Sey Kër Sëñ Tuubaa Bargny moom itam maa ngi koy nuyu bu baax a baax, maa ngi koy ziar bu wér. Boubacar Sow, ah, nuyu itam bu baax a baax Cheikh Ahmad Tidiane Faye maa ngi koy ziar bu wér moom itam bu baax a baax. Cheikh Omar Fall moom itam borom Mbour maa ngi koy ziar bu baax a baax. Chérif Alassane Salman Haydara depuis États-Unis moom itam ñu ngi koy nuyu bu wér, macha allah. Cheikh Talibou Mané moom itam maa ngi koy nuyu bu baax a baax, macha allah. Nuyu itam bu baax a baax nag Kumba Diop borom Nord Foire maa ngi koy ziar bu wér. Nuyu itam bu baax a baax Kumba Kan maa ngi koy ziar bu wér, macha allah. Nuyu itam bu baax a baax nag Jaaw Barcelona, ah, maa ngi koy nuyu bu wér, mi jiir Mamadou Fey, macha allah. Mu jox ba nag nuyoo bi waa Gambie yëpp nag jaarale ko ci moom. Nuyu itam bu baax a baax mbokk yi Jibril Meng depuis Daara Jolof, El Hadj Mamadou Soumaré moom itam maa ngi koy nuyu bu baax a baax, macha allah. Ak itam nag jaamu tukulóor maa ngi koy ziar bu baax a baax. El Hadj Kayre maa ngi koy ziar. Elimane Sarr moom itam maa ngi koy nuyu bu wér depuis Tassette maa ngi koy ziar bu baax a baax. Soxna Fat Bintu Ndiaye maa ngi koy nuyu bu wér itam, macha allah. Ibou Sow borom Espagne maa ngi lay ziar bu baax a baax. Ibrahima Mbodj maa ngi koy ziar depuis Suède. Hadj Malick Dia moom itam maa ngi koy ziar bu baax a baax depuis itam nag Grèce suma jumul. Ak itam nag soxna Aram yaay Sëñ Babacar ak Adama maa ngi leen ziar bu wér, macha allah. Ibrahima Thia Italie maa ngi leen ziar bu wér. Nuyu itam bu baax a baax Ibrahima Tall Rosso maa ngi koy ziar bu baax a baax. Idrissa Lo moom itam maa ngi koy nuyu bu wér. Nuyu itam bu baax a baax Laas borom Marseille maa ngi lay ziar. Ah, soxna Marama moom itam maa ngi koy nuyu bu baax a baax. Ak nag sama yaay bopp, sama jigéen bopp moom itam Adja Ndeye Ndiaye Monaco di nag itam nag ku baax ci ñun, macha allah. Bëgguñu lool nag te Yàlla tax, di ko ñaan Yàlla itam nag Yàlla na ko Yàlla sàmm, ndax nag itam nag gis nañ taxawaay bi, macha allah, ci conseil yi, ci ñaan yeeg yëpp. Adja Ndeye Ndiaye Monaco Yàlla na Yàlla defal la jàmm yow itam, macha allah. Nuyu itam bu baax a baax soxna Maam Jaara Bousso borom Canada moom itam ñu ngi koy nuyu bu baax a baax. Malick Sène yow itam maa ngi lay ziar bu wér, di moom nag bokk ci jaamu tukulóor yi, waaye nag itam nag damay wax saa su nekk rek Pape Sène. Pape Sène nag moom mooy président des jaamu tukulóor du Sénégal. Waaw, Pape ñoom Pape Sène, waaw, jaamu tukulóor bu alaaj Mamadou Soumaré moom itam, ah, ak itam nag ki nga xam te itam nag moom moo di Mansour Ndione Kaana. Yéen ñëpp rek maa ngi dugal ci biir. Ndeye Ndiaye Monaco nag xam naa nag moom sax jéem naa itam nag génn, waaye dama ko ci dugal ndax nag moom itam daal ci sama jaam yi la bokk. Waaye daal xam neen daal man nag kenn rek daal laa ci seppi mu nekk sama buur, mooy président Bassirou Diomaye Diakhar Faye, ndax nag moom dama koy nangul nag Yàllaa ko ko jox. Waaye nag moom sax bu noppi woon nekk président léegi ma dugal ko ci liste bi.
Ñaana ko Yàlla moom itam, Yàlla na ko Yàlla defal jàmm. Waaye daal xam ne que daal mbokk yi, réew mi nag wax dëgg fa Yàlla nag bàyyi leen ñu ngeen xam ne nag ñun ñii ñooy seen buur. Waaw, séeréer nag xam naa nag ñoom temps yi dañoo kontaan ndax dégg naa macaron nag soble yëpp dafa commencé wàññeeku. Waaye daal xam naa ne daal te nag itam am na benn séeréer bi ma ne daal wutal ma dal màggal Tuuba, te nag soo ma wutal dal daal wutal ma dal boo xamante ni soble daal dafa manqué. Man ko kon dinaa ko wax ñu mel ni ñoom sëñ Abdou Khadir Mbacke ak ñooñ daal xam naa ñooñ nañ ci am ay pexe. Wala maam Jaara Njoon nga xamante ni moom itam daal ki sama jaami la bokk depuis som wango, maa ngi koy nuyu bu baax a baax macha allah. Ndax Sénégal nii la rek, ñoo bokk ndey bokk baay, ah jàmm dafa neex. Xam nga mbokk yi dañuy naan sëñ Babacar Sy radiyallahu taala anhu da daan wax naan ay mbokk yu toog waxante lu baax moo ma gënal ay nit yuy wax safaan. Kon nag mbokk yi na ñëpp tàmm wax lu baax, waaw nañu waxante yu baax mbokk yi, loolu daa baax. Kon daal képp kuy sama jaam ci émission bi daal xamal ni que nuyu naa la daal, xam ne nag itam incha allah taala maa ngi lay reconnaître ne que kat dinaa la wutal carte de membre Jaamu Tukulóor incha allah taala. Carte de membre bi nag gratuite la, ko bëgg rek na dagg ma daggal la nga nekk sama jaam d'une manière définitive incha allah. Waaye daal man daal kenn rek daal laay jënd carte am nag mooy carte njiitu réew, ndax nag man nangu naa ni que nag man mooy sama buur, loolu laa wax macha allah. Yàlla na Yàlla def jàmm. Nuyu itam nag bu baax a baax ki nga xam te nag itam nag moom moo di Mansour Ndione Kaane di sama jaam bopp, Maodo Anne sama doom baay, maa ngi koy ziar bu baax a baax. Marietou Kayta maa ngi koy nuyu bu baax a baax, madame Fall ma Hadja Marika depuis Ziguinchor maa ngi koy ziar bu baax a baax macha allah. Massar Dieng borom Italie maa ngi koy nuyu bu wér. Mbay Jaase Mbay Ndaw yow itam maa ngi lay ziar bu baax a baax. Adja Ndeye Khady Diop Koungheul maa ngi koy ziar bu baax a baax. Modou Habib Seck moom itam maa ngi koy nuyu. Mor Ngom Portugal moom itam maa ngi koy ziar bu baax a baax macha allah. Nuyu itam bu baax a baax Mor Mboup mooy Diallo maa ngi koy ziar bu baax a baax. Ak Mohamed Sarr ñàkkul maa ngi koy ziar bu baax a baax. Abdou Aziz Guèye moom itam maa ngi koy ziar bu baax a baax. Hadj Moussa Dia depuis Kidira di grand commerçant foofu itam nag yor fa itam nag ay bërëb yoo daal bokk yi lu ngeen bëgg bu ngeen fa demee ci diwaanu Kidira dinañ ko jaay am ci taxawaay am solo nag macha allah. Moussa Diop numéro 1 borom Kër Moussa ak itam nag Moussa Diop numéro 2 borom Gendeer maa ngi leen ziar bu baax a baax macha allah. Moustapha Mbaye maa ngi lay ziar bu wér. Ndeye Badiane moom itam depuis Vélingara maa ngi koy ziar nu itam bu baax a baax nag Ndiasse Meng maa ngi koy ziar bu wér. Omar Ndiaye maa ngi lay ziar. Omar Sy yow itam maa ngi lay ziar bu wér macha allah. Ousseynou Diagana nu itam bu baax a baax. Oustaz Medoune Diop sama Oustaz bopp moom itam. Pape Gora Sey borom Thiès maa ngi lay ziar bu baax a baax. Pape Sène président Jaamu Tukulóor yi. Sada Sarr maa ngi lay ziar bu baax a baax macha allah. Sëñ Saliou Seck moom itam maa ngi koy ziar bu baax a baax. Sëñ Abdou Khadir Mbacke Mbacke Bala maa ngi lay ziar bu wér. Sëñ Moussa Fall moom itam maa ngi koy ziar bu baax macha allah. Sëñ Badou Silla, sëñ Dame Silla moom itam maa ngi koy ziar. Soxna Mbacke moom itam maa ngi koy ziar bu wér. Souleymane Guissé depuis Maroc maa ngi koy ziar. Thiané Seck maa ngi koy ziar. Thierno Seydou Nourou Kane di suñu sëriñ bopp moom itam nekk ci diwaanu Ouest Foire di ko am taxawaay. Saltige Mbay Jonn moom itam ñu ngi koy masawu baax baax nag ci jarbaatam bii nga xamante ni moom moo réer. Kon daal mbokk yi daal itam nag jarbaatam boobu daal koo gis itam daal mbokk yi mën ngeen ñëw woo ci 77 618 62 08 itam daal itam nag daal di jóge woon ca daara ja daal itam nag réer kenn gisu ko boobu ba léegi macha allah nag. Waaye itam nag ñaan Yàlla rek Yàlla na ko Yàlla itam nag nit macha allah mbokk yi ni itam nag baax a baax jaar daat nga xam te ne moom mu ngi ci commentaire yi di ñu bàyyi xel bis bu nekk macha allah. Ni itam nag baax a baax Ali Thiam ak itam Abdourahmane Diop numéro 2 moom itam di ko ziar bu baax baax macha allah. Aminata Diop depuis itam nag Paris di suñu yaay bopp moom itam. Kevin Massé moom itam maa ngi koy ziar bu baax a baax itam nag di ñu bàyyi xel bis bu nekk moom itam macha allah. Noonu itam nag la ñu nuyoo mbokk yi maam Jaara itam nag puy di ñu bàyyi xel macha allah. Ak itam nag kii di Massamba Ndiaye maa ngi lay ziar bu baax a baax macha allah. Ngom Serigne maa ngi lay ziar bu baax a baax jërëjëf yow itam maa ngi lay ziar jërëjëf macha allah. Nu itam bu baax a baax Kilabu Bay Allo Ren Kilabu, waaw kii moom turam bi macha allah xanaa turu séeréer la maa ngi koy ziar bu wér. Jaara Njoon maa ngi lay ziar itam macha allah jërëjëf merci beaucoup yow itam di la ziar bu wér. Mbay Ndaw Moustapha Fall yow itam maa ngi lay ziar bu baax a baax. Laxaaj Diop sama waa ji maa ngi lay ziar. Lamine Seydi maa ngi lay ziar. Souleymane Camara sama fidèle internet moom Matar Sarr maa ngi leen ziar bu baax a baax. Idrissa Dramé maa ngi lay ziar bu wér. Moussa Sissoko yow itam maa ngi lay ziar bu baax a baax jërëjëf macha allah. Nu itam bu baax a baax Ousmane Diop 41 10 Cheikh Dieye maa ngi lay ziar bu wér jërëjëf yow itam. Saliou Ndiaye maa ngi lay ziar yow itam bu baax a baax. Kumba Kan 78 26 maa ngi lay ziar. Burama Gassama jaar daat Ali Thiam sama nijaay bopp moom itam maa ngi koy nuyu bu baax a baax. Pape Cissé Pape yow itam maa ngi lay ziar bu wér. Awa Huna Chir yow itam ziar naa la. Thiam Bo yow itam. Awa Rasoul Fall maa ngi lay ziar bu wér macha allah. Dior Fall Ndiaye maa ngi lay ziar ak Abdoulaye Diop. Yéen daal mbokk yi fooy nekk daal xam ne ni que ziar nañ leen bu baax a baax am mbégte kontaan ne mbokk yi mën ngeen envoyé seen fait divers ci 77 618 62 08 mbokk yi wala 75 525 52 16 mbokk yi.
Lii daal moo nekkoon tey seen fait divers. Am mbégte, kontaante, nuyu nag bu baax a baax borom kër gi ak képp ku nga xamante ni daal mbokk yi mi ngi fii ci diwaanu itam Thiès Info di ànd ak ñun ci liggéey bi. Mbokk yi nag, ngeen di am jàmm, ñuy am jàmm, ba suba ak jàmm incha Allah. Jërë ngeen jëf ci ànd bi.